Ku la fa diwaan fa pey bi Yàlla ñépp a nga daan ji la fa leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci CICES. Ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alé Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tahiratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, tey Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaahu raaluhu ñeel na Sëriñ Baara.